وسيلة في الدنيا وآخرة سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن ياتي.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Wa alxadaratul malikiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président, mu teg ko ci loxo coordinateur. Président bi di Jibril Faye, coordinateur bi di Mohammed Dem, mu teg ko ci mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci groupe bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mu mel ni xam naa dañuy ñëwaat nam nabiwaat rek ci wàllu li nga xamante ni mooy tasawuf biñ doon def. Ginnaaw bi ñu leen waxee kan mooy Cheikh Ahmad Tijani, suñu leçon bu le passé ñu ñëwal leen ci tiijaan bi ak critères yi nga xamante ni moom la war a yore. Te tomb ba ñu ci jëkkoon a def mooy at tijaaniya wal istiqaama, muy tiijaan bi ak njub. Kon yorul ñu ciy del si waat, ndax waxoon nañ leen ni leen benn waaye mos na ñëw ci yonente bi ni ko dénk ma dara. Yonente bi ni ko qul amantu billahi summa staqim, waxal rek gëm naa Yàlla te teg ci yoonu njub. Kon xam naa buñ ko dégluwaatee, kenn ku ci nekk càmbar ci sa bopp, waaye ci sama bopp lay tàmbalee, nan laa mel ci ak njub. Bu fekkee am na lu manqué, ma xool nu ma ko mottalee pour ma mën a mat tiijaan piir. Bu fekkee maa nga ca, ma yokk. Kon kenn ku ci nekk mën na cee xool boppam, xool ba xam fu mu toll ci wàllu njub, mu xool ba xam critères yi ci wàllu njub, mu xool ba xamit fa tabarakallah fan la ci toll. Bu fekkee daa war a yokk, mu yokk. Bu fekkee nekk ci woon, mu jëm ca nekk. Te may tàmbalee ci sama bopp bu xeebu bi. Mu mel ni tomb biñ ci teg tey ba léegi, critère nan la ab tiijaan war a mel. Bu nu melul rek, mu xam ni kon mën na tudde boppam ab tiijaan, waaye ak tiijaanam des na. Mën na tudde boppam taalibe cheikh, wante taalibe cheikham des na. Kon rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Mu mel ni tey tomb bi ñuy jël mooy attijaniya wa taamiru almasajid. Neena tiijaan bi ak dundal li nga xamante ni mooy jàkk yi wala jumaa yi, fan la ci tiijaan yi toll? Attijaniya wa taamirul masajid, tiijaan bi fan la toll ci dundal jàkk yi ak fan la toll ci dundal jumaa yi? Ndax ab tiijaan daa war a toppatoo jàkk, daa war a toppatoo jàkk. Toppatoo ba mooy ca wàllu bale wa, ca wàllu nettoyé wa, ca wàllu di julli waxtu wu ne di ko fa jullee bu mënee nekk, ndax bokk na ci sarti tarixa bi sax ngay jullee ci mbooloo ci bu ngànta amul, ca charte Yàlla. Mu mel ni tomb bi ñuy jël te mooy tiijaan bi ak dundal li nga xamante ni mooy jàkk wala jumaa. Borom bi subhanahu wa taala di wax ne baada auzu billahi min alsheytaan arrajim: innama yacmaru masajid Allahi man amana billahi wal yawmi al axir wa aqama alsalata wa ata alzakata wa lam yaxsha illa Allah. Suratu Tawba ay 19. Mu ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon gis nga tijaaniya, boo xoolee seen lépp ci alxuraan la wékku.
Seen lépp ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wékku. Mu mel ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na ñi nga xamante ni ñooy dundal jàkke yi mooy ñi gëm Yàlla gëm gu wér, ba noppi gëm yawmal xiyaam gëm gu wér, ñu xam ni ëllëg àllaaxira dina ñëw, ba noppi nag teg ca di taxawal julli juróom. Nee na toptal ca nag bu ñu amee lu mat a génne asaka, moo xam xaalis la, moo xam wàllu mbay la, moo xam lu ñu bay la ci asaka, moo xam xaalis bu ñu denc la ba mu mat at, moo xam ay gàttay la yu ñu yor, moo xam ay nag la yu ñu yor, moo xam ay gëléem la yu ñu yar. Waaye daal nee na bu ñu ca àggee, nee na ki nga xamante ni mooy kiy dundal jàkke yi di ko toppatoo ba noppi gëm Yàlla, toftal ca nag gëm ni àllaaxira am na ba ëllëg, ku faatu ëllëg Yàlla dina la dekkal, te mooy barzak, ba noppi di julli julli juróom, rawatina boo ko manee wala amoo ngànt nga koy jullee ca mbooloo ma, te mbooloo ma buñ ko waxee mooy jàkka ja. Ndax bari na koo xamante ne mu nga toog këram ñuy nodd, mu dégg nodd gi demul wuy ji ca fa nga xamante ni mooy jàkka ja. Kon loolu it beneen affaire la. Mu toog ñu nodd ba noppi, mu daldi dem julli ji këram, mu daldi jullee këram, julli jiwul ca la nga xamante ni mooy jàkka ja wala jumaa ja, te dégg na nodd. Da ngay dégg ki nga xamante ni mooy woote, ndekete la muy woote lu am solo la. Da ngay dégg mu ne hayya ala salaat, ay waay yéen ñi toog ci seen kër yi nar fee jullee, bàyyi leen julli bi ngeen julli ci kër yi te ñëw fii julli ci jàkka ji, ñëw leen fii julli ci jumaa ji. Hayya ala salaat, ñëw leen julli fii ci julli mbooloo gi, rawatina nga julli ka ci jumaa ji wala nga julli ka ci jàkka ji. Lum cay teg hayya ala salaah, ndekete mbégte la moom julli. Hayya ala salaah, ñëw leen ci mbégte mi, ñëw leen ci julli gi, waaye ndekete julli mbégte la. Ndeysaan nga lànk toog sa kër, ñu nodd ba noppi ñuy julli julli, yow nga toog sa kër daldi julli, te léeg-léeg julli gu gaaw nga koy def, te amoo ngàntal lu la teree julli ji. Kon yow tiijaan bi dégg loolu, dégg nodd gi ñu ne hayya ala salaat, ñëw leen ci julli gi, hayya alal falaax, ñëw leen ci mbégte mi, kuy ñëw duy ba fees yóbbaale, nga toog sa kër jullee fa. Kon na nga xoolaat sa bopp, critères yi ñuy woote ci ab tiijaan des na, critères yi ñu jikko yi nga xamante ni moom la ñuy woote taalibe cheikh bi ni nii la war a mel des na. Ndax taalibe cheikh bi bu ñu wootee mu toog këram daa war a dem julli ji, wuy ji julli ji. Doomu aadama wootewul, Yàllaay woote. Mbégte mi doomu aadama joxe ko, Yàlla moo koy joxe. Kon demal wuy ji, boo wuy jiwul kat kon taalibe cheikh bi ngay woote wala tiijaan bi ngay woote, yaa ngi commencé manqué ay point te yëgoo ko. Mu ni ba tey ndax ñoom ñooy dundal li nga xamante ni ginnaaw bi ñu gëmee Yàlla, gëm àllaaxira, waaye nag waa qaama salaat, ñuy taxawal julli, rawatina ca mbooloom. Wa aata zakat, nee na ñuy génne azaka bu ñu ma amee lu mat nisaab, xaalis bu ñu denc ren ba déwén mu mat nisaab, wala ay gàtt yi ñu yor te mu mën a génne azaka, wala ay nag yi ñu yor, wala ay gëléem yi ñu yor, lenn lu nekk. Loolu xam naa fuqaha yi ñoom léeg-léeg ñi nga xamante ne ñooy jàngale fiq, xam naa du ñàkk bis ñëw ñu dugg ci wàllu zakat. Nee na boo defee loolu ba nepp, nee na walam yaxsha illa Allah, nee na amul kenn koy ragal wala nga koy tiit wala nga koy bàyyi xel ku dul Yàlla. Walam yaxsha illa Allah, amul kenn koy ragal wala nga koy tiit. Nee na kon taalibe cheikh bi walul ragal kenn, walul tiital kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala, ndax innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama, te wa taxsha annaasu wallahu axaqu an taxshaahu. Te nit ñi toll nañ foo xamante ni ragal làmmiñu nit ñi moo leen gënal ñu ragal bëtu Yàlla bi nga xamante ni moo leen di surveiller. Bàyyi xel nit ñi te bàyyi woo xel Yàlla. Wa taxsha annaasu, nee na ngay ragal nit ñi, Lii bu ma ko defee nit ci ni nangam. Wallaahu xaq an taxsha, te Yàlla moo gën a yey pour ñu ragal ko, ndax léeg-léeg nga def loo xamante ni nit du ko fekk, waaye loo def yow nit ki foo mën a ne, boo duggoon ci sa biir néeg wàcce sa lal, Yàlla nga koy gis. Wa taxsha naasa wallaahu axaqu an taxsha, Yàlla moo gën a yey pour ñu ragal. Mu ni ba tey ñu ngi wax ci dundal jàkk yi ak toppatoo ko ak nettoyé ko bi nga xamante ni moom la taalibe cheikh bi war a bàyyi xel. Kii ngay xamante ni mu ngi ni taalibe cheikh la, tijaan la, kon bokk na ci critères yi mu war a yor mooy toppatoo jàkk yi, dundal ko. Te dundal ko mooy di fa julli ji, di ko nettoyé, di ko parfum, di ko cuuraay yépp. Ñu xool ñan ñun ñi nga xamante ñooy wuyoo taalibe cheikh fan lañ ci toll. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy joxañal, nee na: ida raaytum rajul yactaadu almasjid fashhidu lahu bil iman. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen gisee benn waay nga xamante ni foo ko gis mu ngay julli ji, aada woona li nga xamante ni min na jàkk, fajar da koy julli ji, tisbaar, timis, gee, foo ko gis rek ndeysaan, nee na mu nga miin jàkk ja ba chaque jour waxtu yépp boo amul ngànt jàkk ja la koy jullee wala jumaa ja. Yonente bi nee na fashhidu lahu bil iman, nee na amul leneen lu ngeen mën a seede ci moom, nee na na ngeen seede ci moom ni ku gëm Yàlla la, ku am iman la, na ngeen ko seedeel, seedeel leen waa jooju ni ku am iman la. Ñu xool ñun tijaan yi, ñun taalibe cheikh yi, fan lañ ci toll. Qaala Allahu taala, Yàlla borom subhanahu wa taala mu ngi wax na innama ya'muru masajidallahi wa yawma man amana billahi yawmil axir. Nee na ki nga xamante ni moo gëm Yàlla, nee na ki nga xamante ni mooy dundal jàkke yi, nee na mooy ki gëm Yàlla, gëm ni àllaaxira am na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ba tey ni, te xadis bi ñu ngi ko jële ci Anas, wa saxahu al Iraqi wa rawa al xaafid Abu Bakar al Bazari an Anas qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innama ammaaru almasajid hum ahlullahi. Nee na ñi nga xamante ni ñooy dundal jàkke yi, nee na ñoom ñooy waaye Yàlla yi, ñoom ñooy gaay Yàlla yi, hum ahlullahi, ñoom ñooy gaay Yàlla yi, ñiy dundal jàkke yi ñoom ñooy gaay Yàlla yi. Kon nañu fexe ba ñun ñi nga xamante ni ñooy taalibe cheikh yi, ñu fexe bay dundal jàkke yi, di dundal jumaa yi, ndax ñu nekk ci li nga xamante ni mooy gaay Yàlla yi, ñu bokk ci. Ba tey mbokk yi ñu ngi jégalu de ci dog-dog boobu. Mu ni bokk na ci xéewalu Yàlla yi ñu xéewale ci wàllu jàkk, dundal jàkk, ñi nga xamante ni ñooy tiyaan yi, taalibe cheikh yi, nee na dañuy dundal li nga xamante ni mooy wàllu jàkk ginnaaw bu ñu jullee fajar. Boo leen fa fekkee ñu ngay def li ñuy tudde alwazifa, di jéggalu seen borom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax di def tahlilit muy laa ilaha illallah. Te bu ñu leen wazifa mooy astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, dinañ ci def 30. Bu dee salaatul fatiha bi dinañ ci def 50. Laa ilaha illallah ñu def ca 100. Jawharatul kamal ñu def ca 12. Ñu tëj loolu mooy wasifa. Mus naa ko am benn mbokk fële ca tabarakallah ci dëkk bi ñu nekkoon muy Maghrib, Maroc. Xam naa du ñàkk am na ñu nekk ci groupe bi ñoo xamante ni fekk woon nañ sama werante ak ñoom, ndax dañu ñëw bis rek gis kurus ci man, amatuñu jàmm. Ñu ni ma kurus bi daala, ndeysaan, xam naa entre parenthèse la sax, waaye ba tey it ci biir leçon bi la. Amatuñu jàmm. Téere bu nekkee ndil nañ ma ko, liirat bii diwa ko bind, liirat bii diwa ko bind, liirat bii diwa ko bind.
Am ci koo xamante ni téere bi ma indi, boo ko gisee titre bi ci boppam ci kaw ñu ngi ca bind xuruji an tariqati cheikh. Ma ne ko amul importance mu koy liir. Mu ne ma lu tax? Ndax xam naa ni ki bind téere bi li mu bind mooy génn gi mu génn ci tariqa cheikh, te man maa ngi ñaan Yàlla dund ci dee ci dekk ci ëllëg, xalaatuma ci génn ci sama dund. Kon jarul ma ni ko lii ndax du ma amal important, ndax li muy wax du ma ko gëm. Ñu dem ca maak ñoom, ñu dem ca maak ñoom, dem ca maak ñoom, dem ca maak ñoom, ba mujj gi dañ ma ni sax dëkk bi nga nekk léegi boo ñëwetee ci dëkk bi dootoo jël hôtel, ñun ñoo lay wutal foo nekk ba keroog sa voyage bi jeex nga doog a delluwaat. Ndeysaan, ma leen ni waa baax na, waaye tey moom jël naa hôtel bi ba noppi. Ñoo boole maag ñaari nit, yaakaar naa ñaari nit ñooñu bu ma juumul ñaar ñi ñu ngi fi, bu fi ñaar ñi newul kenn ki moom mooy dégg. Ñu ànd ak man, ma leen ni booy ñaari ñi ma àndal, ma leen ma nee sama wirdu tàkkusaan laa fay jëkk a def, xamal leen ne li ma nekk gëm naa. Ma leen ni kurus gi, xanaa xamu leen ni kurus gi saa bu ma xëyee dinaa ci def istixfaar 100. Te lu Yàlla wax, fa qul istaghfiru rabbukum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Nee na boo bëggee alal defal istixfaar, boo bëggee doom defal istixfaar, boo bëggee aljana defal istixfaar. Mu leen di kon ndax istixfaar dafa araam? Ñu ne ma mukk araamul de, waaye yonent bi joxul woon ab lim, yorul woon it kuréel. Ma ne leen Sayyidatuna Aïcha ay xoxi tàndarma la yoroon doon ci wàññi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax saa bu ma xëyee dinaa def istixfaar 100. Kon yéen jullit yi dee leen jéggalu seen borom, ndax man saa bu ma xëyee dinaa ci def 100. Ñu continuer, ma leen ni laa ilaha illallah, mu ginnaaw ma defee istixfaar 100 dinaa ci def laa ilaha illallah 100. Ni leen kalimatun xafifun inda lisaan walakin xafifun, kalimatun xafifun inda lisaan walakin thaqilun inda al mizan. Baat bu woyof la ci bu ko làmmiñ di tudd, waaye baat bu diis la ëllëg ci sa wàllu peese buñ lay peesal say jëf yu baax. Ma ne ni dinaa ci def 100, ndax la laa ilaha illallah dafa araam? Ñu ni ma déedéet. Ma ni ko julli ci yonente bi, dinaa julli ci yonente bi 100, ndax julli ci yonente bi dafa araam? Ma leen ne ma ne lu Yàlla wax ci alxuraan, Yàlla jaamu Yàlla yépp dafa wax jaam bi mu def ko, waaye bii jaamu Yàlla moom nee na moo ci jiitu jaamu Yàlla yi. Waaw, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Jaamu Yàlla yépp Yàlla daf koo sant jaam yi, waaye bii moom mook ay malaakaam moo ci jiitu ba noppi ne nag na ngeen ko def. Yàlla ki Yàlla ak ay malaakaam ñu ngi julli ci yonente bi. Kon nag yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen, julli leen ci yonente bi. Lii lu nan la ko mën a nit wedde wala mu koy ñàkk gëm? Mu leen ni kon nag li fi des mooy antum fi waadin wa ana fi waadin uxra, man maa ngi ci sama xur, yéen a ngi ci seenu xur. Kon na ku nekk toog ci saw xur ba xam lan moo la mën a génne ci xur wa nga nekk. Man nag jàpp naa ni xur wi ma ne istixfaar moom fi génne, xur wi ma ne laa ilaha illallah moo fi génne, xur wi ma ne salaatul fatiha moo fi génne. Kon nag yéen bu ngeen amee beneen xur boo xamante ne laneen mën na la fee génne lu dul loolu, kon nag jël leen. Ma wax leen nag la yonente bi la Yàlla waxoon yonente bi ni ko wax ko yéefari ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Comme ba mu leen ne la a'budu ma ta'budu wala antum aabiduna ma a'budu, yéen a ngi ci seenu xur te leer na leen ni li ma ne lànk ngeen ni du ngeen di ñëw, waaye yéen leer na leen ni li ngeen ne du ma bàyyi li ma ne ñëw ci li ngeen ne. Lakum diinukum waliya diini, ne ku nekk nekk ci li la doy ba xam bu ëllëgee kan mooy yore drapeau. Ba tey gis nga bi ma àndee gaa yooyu ndeysaan, ñoom ñu ànd ak man, maa ñaari ñi ma àndal ñu ngi ànd ñuy ñett, ñu yenu suñuy saag ak bagage ca nekk, ñu dem ba ca kër ga. Ma leen ni tàkkusaan de Julli naa ko noppi, waaye werdo yi fi laa koy defe. Bi ñu demee, am na ci ñi ma àndaloon, am na koo xamante ni ndeysaan moom lañ jël téere yi di ko jox, naan ko téere bi diwa ko li. Maa ngi leen di dégg rek ci seen biir waxtaan. Man moom ñaa ngi yor kurus, Cheikh Ahmed lañ ma doon wooye. Ñu ni waaw, Cheikh Ahmed du wax. Ñu ne ko non, Cheikh Ahmed bu yoree kurus du wax. Ma wér ba noppi, mu indi naan yaag lekk yaag yépp ni dañuy gàtte ndeysaan. Waaye bu ma indee ba noppi, ma wér daa ba noppi, ma xam ne ñii maa ñoom bokkuñu jëmukaay. Ma jël sama saak. Ma jëlee sama saak, ñu ne ma foo jëm? Ma ni ko leen ni ah, comme gëmu leen Cheikh te Cheikh laa gëm kay, ah kon kay bàyyi leen ma dem. Ñu ne ma mukk, waa léegi lekkal, bàyyi nañ wax jeeg nangam nangam, lekkal ci lekke, naan ci lekke. Ma leen ne wallahi lan akula walan asruba. Te xam nga ne lan bu duggee ci fi'l rek moom jeex na, du am. Ma leen ne du ma ci lekk te du ma ci naan. Ñu ni dafa dof. Ma jóg gàddu sama saak, ñett ñett escalier yi romb leen. Ñi ma àndaloon ñoom it ànd ak man, mu kar ma ci escalier yi wax ma ni ko mukk, comme da ngeen ko noonoo te moom laa bëgg kay. Ah, nan lay bëgg koo xamante ne dafa noonoo ki ma bëgg? Ma wàcc, ñu taxaw ci bunt bi de, ñu ngi may xool, ñeneen dafa dof ndeysaan. Mu ne ni ah, moom la ñu Yàlla booleel, moom la ñu am kay. Waaw, kon nag xam naa ñu ngi jéggalu ci côté boobu, xam naa entre parenthèse la woon rek pour ñu xam li ñu doon, xam ki ñu am, xam li ñu am, nan lañ ko war a dundale ndeysaan. Ba léegi ñu ngi woon ci ta'mirul masajid. Mu ne bokk na ci xéewalu Yàlla yi, nee na mooy tijaan yi dañuy dundal li nga xamante ne mooy jàkkee ginnaaw bu ñu jullee ba noppi def seen wasifa. Te waxoon nañ leen ko, wasifa bi mooy istixfaar bi, tahlil bi. Tahlil istixfaar bi mooy astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, muy fanweer yi. Xam naa ki nga xamante ni moo nekk foofu sax di Babacar, Oustaz Babacar Ndiaye, xam naa dina ci ñëw. Mu nga ca kanam, mu nga ca Fakihatu Tullaab ci suratu tariqa tijaniya ak al azkar wal wasifa wa tahlilaat, dina ci ñëw. Mu ni ginnaaw bi ñu defee loolu lépp ñu def ko, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def laa ilaha illallah, màggal borom bi. Ah, amul leneen ba keroog jant bi so, ba keroog jant bi feeñ. Nee na ñu daal di tëj. Nee na nii la ñuy dundal. Waaye bu ñu demee ba diggante timis ak yee, da nga leen di gisaat bu ñu jullee timis ba noppi lalaat mba daan loon wasifa mi ndeysaan. Ah, kon nag innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmal axiri wa aqama salat wa ata zakat wa lam yaxsha illa Allah. Ragaluñ kenn ndeysaan. Ba ñu ci jógee, ñu dem ci diggante timis ak gee, buñ jullee timis ba noppi ngi gisaat leen ñu daal di lalaat wala mbalaanam wasifa. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Daal di ci def fanweer. Allahu akbar. Mbooleem tilim bu nekkoon ci ñoom rek ndeysaan dañ ku sangoo fanweeri ndab ndox, boo setul dootoo set. Nga def nga ñu daal di ñëw nag daal allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Daal di ciy def 50 ko sang ba noppi, daal di sol 50 mbubb ndeysaan, fa tabarakallah. Bu ñu noppee ñu teg ca nag 100 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan, ba muy 100 ñu doog caa teg nag 10 jawharatul kamal ak ñaar, daal di tëftal sa ca, daal di koy tëj nag hadihi hadiyatun ndeysaan, fa tabarakallah. Daal di def nag direct ñu defal la benn piris ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, defal la piris ak Cheikh, defal la piris ak Cheikh Alxaaji Malik, defal la piris ak Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Mu ni wa man yactaqid anna masjidan yuskara fihi ismu Allahi taala sabaxan wa masaan yastawi Wal masjidu alladi yuxlaq ba'da salaati mubasharatan fa huwa waahim aw gayru fahim aw mubtala bi xurmaati alxayri alkathir. Wallahu faalun lima yurid wa ma tashauna illa an yasha allahu rabbul alamin. Mu ni ko njortani wala ko jàppani jàkk wala jumaa ji nga xamante ni dañ fay tudd Yàlla suba ak ngoon, te Yàlla nee na waskurullaha bukratan wa asila, tuddaleen Yàlla suba ak ngoon. Mu ni jàkk ji nga xamante ni wala jumaa ji nga xamante ni dañ fay tudd Yàlla suba ak ngoon dina yem ak jumaa ji nga xamante ni bu ñu jullee ba noppi dañ koy tëj direct. Du benn kaf la. Jumaa ji nga xamante ni dañ fay tudd Yàlla bu ñu jullee ba noppi suba ngoon yemul ak jumaa ji nga xamante ni dañuy julli ba noppi te jàkka ja dem. Nee na boo ko xoolee gaaf lay nuru, wala mu nekk loo xamante ni day lay xañ yiiw, aw mubtala bi xormaatil xayril kathir, day nekk loo xamante ni da lay xañ aw yiiw bu bëree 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 bëri, te Yàlla mooy def lu ko neex. Wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin. Nee na dara du leen neex lu dul dafa neex Yàlla. Waaye aay bi xam naa sama genre bi dégguñu ko, ndax Yàlla moo ni, ndax Yàlla bu ne liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashaa'una illa an yasha allah. Ndeysaan, Yàlla nee na liman shaa minkum, ku mu neex an yastaqim nga jaar ci yoonu njub wala nga jub, wa ma tashaa'una illa an yasha allah. Léegi du leen jub lu dul dafa neex Yàlla. Nga gis ku jubadi ba mel ni Cheikh Tidiane Wade mi jubadi, ñu wax ko ñu ne ah Yàlla nee na wa ma tashaa'una illa an yasha allah, yaa ngi def erreur te yëgoo ko. Ndax inna laa la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Boo toogee wolof nee na Yàlla Yàlla bay sa tool, Yàlla Yàlla bay sa tool, jubadi sa jubadi bopp, ñu wax la nga indi aaya ni Yàlla nee na wa ma tashaa'una illa an yasha allah, kooku erreur gënu koo rëy, àdduna bu tukki la. Wa ma tashaa'una illa an yasha allah, waaye da ngay jaar ci yoon ba rek, boo ca jaaree Yàlla dina la dimbali. Man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Te li nga xamante ni moom la ñuy wax njub gi, boo toogee naan Yàlla mooy jubal ku ko neex te fekk yaa ngi jubadi, ah boo jaarul ci yoonu njub nooy jubee du sotti. Inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na du soppiw nit lu dul dañoo soppi seen bopp. Yow nga toog rek ni ah Yàlla nee na ku jub moom la neex, déedéet, àdduna bu tukki la. Wal xiyaasu billah, ci màndargam texee di ci la bokk, ci màndargam texee di mu ngi bokk ci Yàlla nee na ku jub moom la neex, waaye da ngay jéet Yàlla njub. Yàlla daa wax ak yonente bi ci ñaari fànn, ci ñaari waxin ci wàllu njub. Daf ko wax ni innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Fële mu wax ko ni ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Te ñaar la yoo xamante ne yu mat a déggal fii daka ni du ko la neex rek mu jub. Kii jub bu jaaree ci yoonu njub ba noppi te la tax muy jub ci man la ne, man lay neex mu jub. Waaye nag innaka la tahdi ila siratil mustaqim, waaye yow nag man ngaa wane yoonu njub, man ngaa wane yoonu njub ba ku ko gis xam ne yoon wi ku fi jaar jub, waaye nag kii neex na ma de jub, loolu moom sama wàll la, waaye waneel yoon wi rek, li ci des may àggale. Waaw, wa ma anta illa, waaw, moom la koy wax ni ko yow jottali léegi la war, waaye li ci des nag sama mbir, yow jottali rek, li ci des nag moom maa koy mottali. Ah, kon xam naa mbokk yi dafa mel ni xaw nañoo guddal, dañu amoon yéene rek, xam naa lu ci jub ñu xam ni ci borom bi la, lu ci jubadi ñu xam ni dañ doon nab nabi, suñu néew xam-xam la. Waaye daal li ñu leen bëggoon a wax te di ci jiital suñu bopp mooy tiijaan bi wala taaliba cheikh bi ak dundal jàkke yi, te mooy li ñu leen waxoon innama ya'muru masajid allah wa yawmal axir. Ki dundal jàkkee jumaa yi mooy ki gëm Yàlla ba noppi, gëm ni alaxira am na, taxawal julli juróom, génn asaka bu ko mënee, leneen la ca des nag buy ragal na ragal borom bi subhanahu wa taala.
Yonente bi nee na bu ngeen gisee koo xamante ni aada woon a jàkk, foo ko gis rek bu waxtu wa jotee mu ngay julli ji, nee na na ngeen ko seedeel ngëm Yàlla. Kon nag ñu xool suñ bopp, fan lañ ci toll ci dundal jàkka yi ñun taaliba cheikh yi, fan lañ toll ci dundal jàkka yi ñun ñi nga xamante ne ñooy woote ni taaliba cheikh la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
وسيلة في الدنيا وآخرتي سوى الذي ساد.
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد.
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد.
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد.